Daal di seetaan léegi léegi ñu tënk xibaar yi ci kalamay Kocc. Ñu doore ko Cheikh Tidiane Diaw ak AIBD, lu ëpp kon 70 passagers yu Air Sénégal ñoo bloqué foofu.
70 passagers yoo xamee ni dañu doon bëgg a dem Casablanca, jëloon vol Air Sénégal, ñoom nag dañoo bloqué fële ca aéroport international bu Blaise Diagne. Li leen métti nag mooy nee nañu daal xaar bi yàgg na, kenn jëlu leen en charge, te tamit amuñu interlocuteur, maanaam kenn waxul ak ñoom, moo tax ñu mer ba futu. Ñoom passager vol HC 331 boobu waroon daw ci diggante Dakar ak Casablanca. Leneen ci xibaar, mairie bu Ndakaaru, Ngoné Mbengue moom mooy assuré intérim bi, xamale na ko démb ca RFM. Nee na nag dafay wéyal liggéey bi comme ni ko maire ba fa nekkoon doon defee. Kii di Serigne Abdourahmane Ndiaye, moom nekk député 15e législature, moom déposé na benn question écrite yoo xam ne jébbal ko gouvernement bi. Li mu ci jublu nag moom mooy ñu xoolaat jeu en ligne yi, paris sportif yi fii ci Sénégal, xool nuñ koy encadré ba du gaañ ndaw yi. Soxna Dieynaba Seydou Ba.
Ñu ñëw ci xibaaru bitim réew. Ca Mozambique la ñu koy dooree, lu toll kon ci 73 nit ñoo daal di faatu ci cyclone Chido.
Ña ma ngay gën di faat foofu ay doomu aadama, bilan bi évolué, blessé yi tamit toll nañ ci daanaka 600 foofu ca Mozambique. Institut national gestion des risques ñoom ñoo joxe xibaar yooyu. Les président ba nag nee nañu gën a renforcer zone yi nga xam ne ñoo nekk ca bët gànnaaru réew, muy ci mel ni Nampula, Niassa, Delgado, muy province yi nga xam ni moom la gën a laal. Fële ca Nigéria nag, foofu lu toll ci 35 gune ñoom ñoo fa faatu. Li ko waral mooy benn bousculade bu amoon ci benn fête foraine boo xamee ni benn école moom moo ko doon organiser. Ñi nga xamee nag ñooy organisateurs yi toll ci 8, jamono ji yoon teg na leen loxo. Ca Soudan moom, lu toll ci 17 civil ñoom la ñu faat ci ab bombardement ci principal hôpital bu El Fasher. Paramilitaires yi boobu ba léegi assiégé foofu, les bombardements yi taqar naase fa. Dieynaba Seydou Ba jeexale ko ca Tchad, ñoom jamono ji nag ña ngay laaj départ armée française, jox leen dale nag 31 janvier 2025, waaye négociation yo ma ngay woy ci diggante N'Djamena ak Paris.
Yaatal xibaar yi ci 8 heures lay doon léegi léegi météo.